Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq, ginnaaw bu ma jégguloo sama boroom te di ko ñaan mu boole ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc te mu dox suñu diggal seytaane ba ñu mën a sellal suñu jaamu Yàlla, te mu baaxe ñu suñuy jëf na doon lu rëy fa moom te doon lu néew fi nun, te mu dolli ñoo gàttandu ci kàttanam ba suñu lompoñ bañ a feeñ, te suñuy xol fees dell ci dëggu ak dëggal, te suñuy cër làggi ci ak njub. Mu mel ne nag bis bii ak jataay bii lu ñu miin la ci barab bii nu koy defe, te mu bokk ci barab yi Xaadimu Rasuul sancoon te defoon ko daara ba kenn ci njabootam ganee fi àdduna, muy as-Sayida Aysatu Mbakke bintil Xadim. Bis booba nag lañuy daje fii at mu jot di ci sant suñu boroom mi ñu booleeg moom. Moo tax bu bis bi egsee ñu ànd ko ak mbooleem ku mu jaboote, ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi, ñu daje fii defal ko ay ñaan, yéene waale ca mbooleem ña ko fa jiitu ak ña ko fa fekk. Bis bu ñu fi mën a jagleel kenn ci njabootu sëriñ bi nag, képp ku bokk ci yoonu murit, boo amee ngàntul teew, soxla nañu say ñaan, ndax sëriñ bee leen boole. Loolu moo waral ci njiitul ki jiite yoon wi, muy Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ak mbooleem ay rakkam ñoo leen fi wuutu ngir taxawe bis bii, di sant nag, di bég ci njaboot gi aju ci kër gi, di rafetlu seen taxawaay waxtu wu ne, muy góor ñi di jigéen ñi. Yàlla na leen Yàlla taxaw te jàpp ndal seeni mbir. Bis bi nag, bu waxtu wi masaana tollu fii, faw ñu yëkkati fi ay kàddu fàttalente jëm ci ñi ñu bokkal diine ji ak ñi ñu bokkal yoonu murit ak waa réew mi, ndax ñett yi foo ma fi làmb daj ma fa. Bi ci jiitu ab jullit la, bi ci topp ab murit la, bi ko ñetteel ab citoyen la bu dëkk ci réew mi. Kon lu ci ne lu ma cay wax, maa ngi ñu baree ko bokk. Kon fii ñuy tàmbalee suñuy kàddu mooy fàttali suñu bopp, fàttali bépp jullit li waral suñu borom bind ñu, andi ñu ci fii ci àdduna, mu xamal ñu li ñu fi war a nekke ba noppi umpale ñu kañ lañu fiy jóge. Li ñu fi war a nekke, nee na: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Moo tax àdduna jullit waru fee sànk ay waxtoom ci ak neen, te li war a jiitu ci moom mooy sàkkoo xam nu muy jaamoo Yàlla. Te àdduna ku fi ne, bis bu jàll wàññi ko na ci sa dund, te xamoo li des ci sa dund nu mu toll. Moo tax farlu ci ak topp Yàlla moo gën a wóor naagu ci say jëf. Te moom borom bi subhaanahu wa taala mooy huwa alladi nahaara wa samsa wal qamara kullum fi falakin yasbaxuun wa maa jaxalnaa li basarin min qablika al xulda afa in mitta fa humul xaaliduun kullu nafsin saa'iqatul mawt wa nabluukum bi sarri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Kon ñu war a xam ne àdduna ak li nekk ci biiram lépp a fiy jóge, te li yóbbu ñi jiitu mënu fee bàyyi ñi fi des. Moo tax kullu shay'in haalikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turjaun. Képp ku bëgg a mucc nag ci gàllankoor yi àdduna ngir mu fegal la fitna yi ëllëg yowmal xiyaamati, na nga góor góorlu ci jéem a xam yoon wi, na nga jéem a góor góorlu ci ak jullit nga bañ koo wàcc, ndax ki Yàlla yónni ci nun, Muhammad alayhi salaatu wasalaam, borom bi wax ko ne ud'u ila sabili rabbika wal maw'izatil hasana, muy royukaayam ci diine, ndax wa man yuti'i llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Kon jullit ak texeem dëgg mooy gudd aw fan bu ànd ak topp Yàlla, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne afdalu saadaati tuulil umr fi taatillah. Ñu mën cee dégg ne Fan wu gudd wu àndul ak jaamu Yàlla amul njariñ. Te doon jullit ci kàddu te àggul ci sa xol, say cër mënu koo jëfe. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: man qaala laa ilaha illa Allahu saadiqan min qalbihi muxlisan wajabat lahu aljanna. Ab jullit nag, ginnaaw bu mu wéetalee Yàlla, bañ koo bokkaale ak lenn, war naa ragal Yàlla te xam ne alxawfu ibadatun, xawluhu taala: fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. La ca dolliku mooy arraja. Arrajaau ibadatun, xawluhu taala: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada. Bi ci topp mooy attawakkul. Attawakkulu ibadatun, xawluhu taala: wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin. Fii ci àdduna nag, ku fi ñëw ba nar a dellu te nanguwoo topp Yàlla, ragaloo sa Borom bi la bind, yaakaaroo Yàlla, wàkkirluwoo ci, boo delloo moom la doxoon sa digg ak mënu laa doy wéttal. Te àdduna day, ab jullit waru fee séentu am noflaay, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi. Kon ab jullit bu fi bëggee nekke am noflaay fii ci àdduna, mën na koo tarxiisloo ba doon fitnaam ëllëg yowmal xiyaamati. Te fii ci àdduna, lu dund gi neex neex, ba lu dee gi bari bari, doo ci limaale sa bopp, teruwul nga waroon a xalaat ne ña faatu ak yaafus yóbbuwu leen. Te yow mi fi desandi, bari ay pexe bàyyiwu la fi. Te ku ne sa ñàkk xam bis bi ngay wujji sa Boroom war na laa doy ay xalaat. Te mbooleem ku ñëw àdduna, àllaaxira yow lay xaar. Te bul fàtte ne dangaa gane si woon àdduna, mu terale la ay bagaasam, te bi ngay ñëw àndaale woo dara. Kon booy dellu, dara mënulaa topp. Moo tax àdduna ku fi nekk, baye boo di waaj sa waajum biir, waaye boo bàyyee ba ñu lay waajal, dana bari lu manki. Te koo fi batale sa mbir, xamoo yaag moom ku cay jiitu. Waaye ak lu mën a xew mooy ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Ma jàll nag ci yeneeni kàddu yi ma fi nar a yëkkati, te mu am ñu ma ko jagleel ngir ñu mën koo dégg. Ñooña mooy ñi suñu Borom def ñu yor jëmmi nit ba noppi mu baaxe leen am xel mu ñuy mën a xalaate lu leen di jariñ. Waaye ñi yor jëmmi nit ba noppi suñu Borom nattu leen ba seenum xel lu leen di lor dong la leen di xalaatal, ñooñu nañu ma jéggal te xam ne fii may waxe tiim na leen. Kon bokk na ci ñi may waxal mooy ñi nekk ay nit yu nite te jub ba noppi bëgg lu baax, waaye ñi seeni xol chronique ci ab safaan ak jëf yu ñaaw yu ñépp xam, Yàlla nañu Borom bi subhaanahu wa taala xàjjaleek ñoom. Nun nag dañoo am yéene raxas xelum képp ku ñu nar a nëxal am xelam. Kon ñu tàmbalee ci réew mii di Sénégal, ndax réew mi nag fii mu jëm mat naa xalaat, ndax am réew bu fekkee dafa bari ñu jàng te maanduwuñu, te réew mi it dafay bari ñu jubadi te kenn jubbantiwu leen. Réew mi bari na fi ñu yaradiku lool te kenn yaru leen. Réew mi bari na fi ñuy jaxasoo ak i nit te nitewuñu. Li ko waral nag, ku fi jàng te maanduwoo, ana looy jariñ réew mi? Te ñi fi jubadi te ña leen war a jubbanti gën leen a dëng, ana luy seen njariñ ci réew mi? Ñi fi yaradiku ba xëy ne léng, niroo ki nit ba noppi yore xelum bàyyi ma, ñooñu ana lu leen réew mi di doye? Moo tax réew mi tumuranke lool ay jikko ya ñu fi xamoon yu as gor war a làmbool, te léegi xàmmee ku ko yor néew lool. Lay yóbbu nag jikko yu baax ya ñu xamoon ci as gor moo fi bàyyiwul melo wu baax wu ñu mën a roy. Moo tax réew mi lii fi lëndëm mat naa leeral, te suñu Borom rekk moo mën a sàkk ci ay jaamam ñu koy leeral. Waaye ñii fi nekk ci këri diine yi te waroon lu fi lëndëm ñu jéem koo leeral, la ëpp ci kër yooya ku fiy def lu lëndëm mooy doon sab làquwaay. Maa ngi laaj nag ña sañcoon kër yooya, ndax seeni jeexit des na fa, wala imaasu ka sañcoon kër ga moo fa des ñu di ko jariñoo? Moo tax mii réew ku fi amul ak ràññee, daañu la jaamuloo ay xërëm te doo ko xam, ndax ñi jëkk a yeewu te bañ a yeete ñoo réeral nit ñi. Ñi juddu ci ak dëgg ba noppi di jëf lu waroo ak dëgg ñoo tooñ nit ñi.
Te ku say waajur mat sëkk royukaay ci diine, te yow matoo njiit, yaa suufeel diine ji. Moo tax fii jamono toll, ku xamul sa bopp ku ne mat ngaa yërëm, ndax ndono lu mu baax baax, ku ko mënula dundal bokkoo ca. Te ñu baree ngi dund ci ndono te yelloowuñu ko, ndax wépp melo wu ndono la taamu ba ñu ko jalgatee yàgg na. Waaye ñoom ñiy mbubboo diine ji te nit ñi di leen ormaal, di leen teral ngir seenu askan, te lu diine bëgg ñu bañ ko, te ñenn ñi bi ñu màggee ba mënatuñoo nëbbu lañu door a tuub. Kon Yàlla na leen Yàlla jéggal lañu weesu. Waaye lii seen gàllankoor mooy mbooloo topp la, nga war leen a digal lu baax wala nga tere leen lu bon, nga mel ne kuy moytu ngir bañ ku fàttaliku say jaar-jaar. Waaye li mat a xam bari na. Li mag ñi ëppee sens ndaw yi léegi nag, ndax seeni jamono amul woon lii ñuy wax réseaux sociaux. Waaye nag noonu la leen ndaw yu bari ëppee sens ci gën leen a rafet ay jaar-jaar. Moo tax waxtu wu ne ndaw dafa war a am mag mu xam boppam, encadré ko, te bu ca boolee dañu réer te nangoo jaar ci yoonu njub. Ndaw lu mel noonu warees na ko bàyyi xel, te xam ne ndaw bu baree lu mu xam te fekke ca lu bari, te la mu fekkewul te war koo xam, histoire xamal ko ko. Loolu nag, képp ku mu gunge fa nga jëm, mënuloo faa ragal. Moo tax réew mi nag nañu delloo si jikko ya amoon démb, te mag ñi di yërëm ndaw ñi, te xam ne am nawle du tuuti, te mag dafa soxla ndaw di ko ormaal. Ndaw itam ormaal mag mooy wareefam. Waaye mag bu masee jaar ci yëfi ndaw, na xam ne mënula ump ndaw lu mësula jaar ci yëfi ndaw. Moo tax bari na ñu sañ a digle waaye sañu ñoo tere. Réew mi di Sénégal nag, fii mu ne coow li bari na lool, waaye li yokk coow li weesuwul politiciens yi ak kilifa diine yi. Li ko waral nag, kilifa diine yi dafa am ñaari kuréel yu bokkul, politiciens yi am ñaari kuréel yu bokkul. Benn kuréel bi yelloo ñu leen di woowee kilifa diine ñooy ñi jàng te jub, tey jaamu Yàlla, tey liggéey lu ñu sàmme seen ngor ak seen diine. Kuréel boobu ñooy sàmm seen ndonoy maam ya. Kuréel bi wuuteeg ñoom nag mooy ñi juddoo ci këri diine yi te jànguñu, jubuñu, nanguwuñoo liggéey te bëgg teraangay àdduna te ragal ab coono. Kuréel bu mujj bii nag, tariixa boo leen fekk jàpp ne ñoo koy jiite. Loolu moo waral kenn mënu leen a tàqale politiciens yi nga xam ne ba ñuy dugg ci politique seenum njàng eggul, ndax juddoo ci famille bu néew doole moo leen tax a dagg seenum njàng. Kon ñooñu seen intérêt personnel moo leen dugal ci politique, waaye du intérêt réew mi. Kon nga gis ne kuréel yi yore coow li ci këri diine yi te ñu waroo lool ak na seeni maam ànde woon ak nasaraan bi, te taxul ñu mas a suufeel seen diine. Waaye ku dégg coow li war a xam ne ñaari kuréel yii di wër seen njariñul bopp ñoo waral coow li. Kuréel bi war a def politique nag mooy ñi nga xam ne ba ñuy jàng bëgguñu woon a doon ay politiciens, ndax ni mu baaxoo doxe ci réew mi. Ba tax na ñooñu amuñu woon benn gàllankoor ci seenum njàng. Waaye fii jamono toll, képp ku xam li feeñ ci réew mi ci am koom, te askan wi ci réew mi ñu ci bari dégg rek lañu ci am. Kon képp ku xam fooy jaar ba ñépp mën cee jariñu, sa taxawaay dafay jaadu. Sénégal nag dañoo miinul kenn sonn wala ànd sonn, ñépp jariñoo. Moo tax ku leen njëkk a xam loo mën a lijjanti ba njariñ man caa feeñ, faaw nga bari ñu lay sopp. Waaye ñi tàmmal la jël tey séddoo ñoo lay jàppe am noonu. Ndax Sénégal li fiy tuddoo ak njullit bari na lool, waaye noonu la fi jikkoy jullit néewe. Moo tax feebaru xol yi, ñi ko waroon a faj ci wàllu diine, ñu bari ci ñoom faj seen bopp war na leen a doy soxla. Réew mi nag, feebar yi fi nekk te naqari fee jële, bokk na ci ñàkk a maandu ak wax lu dul dëgg. Ña koy làmboo kenn du leen ko fooge. Ba tey lu jëm ci diggante politiciens yi ak yenn ci kilifa diine yi, li waral ñu bari ci ñoom lépp lu leen politiciens yi wax ñu fekk leen ca, rawatina ñi nekk ci pouvoir bi, ndax lii ñuy tudde ay caisse noire ci réew mi, boo doon wër sëriñ bu mën a waat ne mosu koo laal, ñi ngay gis du bari. Lii nag moo waral sëriñ su bari seenu ñaan Seenu ñaan suñu borom de niirlu ko, ndax ku ndékkee alali ger ba noppi di reere alal ju lewul, na la wóor ne lépp loo man di woo Yàlla du la ca wuyu. Kon képp ku Yàlla nattoo nga am kilifa gu bokk ca ñooña, bis boo amee ay aajo bul ca xeeb sa ñaanu bopp boo bëggee lu gaaw, ndax kat amul benn natt bu gën a rëy ki nga tànn ne mooy sa kilifa te moom xamul luy cër kilifteef. Moo tax ku bëgg a dem àndal ak kuy dox te xam ne boroomu fit mënula ànd ak ab ragal, te nit luy atam néew néew bu jubee dafay xatal mag mu jubul. Te jamono jii ku fi mënal sa bopp faaw nga bari ay noon, te ku doyloo la nga am doo bàyyi xel ña la ëpp ne tey puuka rewu. Moo tax lu waay mën a ñàkk mën na koo amaat ba mu des réere sa bopp, rawatina ñi fiy jiite ay mbooloo te kilifa yu bari ci réew mi la ñu waroon a jikkowoo te di ko jàngale rëcc na leen, te dara waralu ko lu weesu gannaawal li fi mag ñi bàyyi woon. Moo tax fii mag mu fi baax, mag mu fi baax bul ko bàkkoo, sa résultat wayjur moo fay feeñ. Waaye ku fi sa doom jàngul ba noppi yaradiku mooy wane sa liggéey. Moo tax fii mu ne ku fi juddoo ci famille bu ñu yaakaare ak mbaax, te li sa maam defoon ci sa baay, sa baay defu ko ci yow, na la wóor ne boo farluwul, boo guddee fan dara, bu ñu la xamalul woon adduna moo lay xamal, bu fekkee yaruñu la woon adduna moo lay yar. Moo tax bari na lool ñu ñu fiy tudde ay kilifa diine fii ci réew mi, te fekk na jikko yi ñu làmboo ci yi ñuy làmboo diine, diine seexlu na ko, ndax di mbubboo diine ji te lu diine digle doo ko def, lu mu tere doo ko bàyyi, ba nga wàccee yoon wi yàgg na, te ku la topp ngeen ànd réer. Fii ci réew mi nag mbooleem kilifa diine yi fi nekk te jaxasoo ak nitu nguur yi doxal réew mi, warees na leen a laaj lu waral bu ñu amee soxla wax ak taalibe yi ca kaw, te bu ñuy fitnaal taalibe yi ñu ne cell, te moo ne taalibe yi ñooy liggéey di jox sëriñ si, bàyyi seenu njaboot. Taalibe yi bu ab liggéey mettee ñoom lañu cay woo, te bu marchandise yokkoo taalibe yi ñoo koy yëg, te benn sëriñ du leen wallu. Te li gën a doy waar, taalibe bu la yaakaar gàddaay bàyyi ay bokkam ñëw di la liggéeyal di wuyoo saw sant bàyyi sant baayam, fayewoo sa maam mi woote woon li waral wuy si bi, lu dul di fitnaal taalibe yi wuy si woon sa woote maam, te lépp tegu ci ak tooñeel. Ab sëriñ nag ku mu mënula fegal fitna yi àdduna lu may di la ca bëmax baye boo sori ko. Te li ciy firnde fii réew mi toll ak ni mu mettee, te ñoom ñu jaboote ñépp ba noppi seetaan leen, te doole ji ñu yor ba ñu wegoon leen taalibe yee ko waral. Moo tax sëriñ bu ñu fi tàqaleeg say taalibe bu ñu lay song ngay daanu. Ab sëriñ nag ku ko ne lii ma nekk yow laa ci yaakaar, tanewuma la du tontam. Dafa bari, dafa bari te dafa bari kilifa yu dul jéem dara ba noppi di la gàllankoor, te loo yor ci lu baax ñu jàpp ne ñoo ca gën, te donga yu ci bari kat gënoo leen a deñu réer, dàqoo leen a jaamu Yàlla. Xanaa li leen bàyyi ci yow weesuwul sàmm kóllëre ak di la suturaal, ndax donga yu bari fii ci àdduna lu fi waay fekkewul sam nopp jot na ca. Kon na sëriñ si dem jàngi te taxawal daara yi te dem liggéeyi tey jaamu Yàlla, te xam ne kat addiya kenn waru la toog fi barab di ko xaar wala nga ciy fitnaal kenn, rawatina yow mi xàmmeewul xaalis bu lëndëm ak bu leer. Moo tax sëriñ boo fi gis muy xeeb addiya ju néew, alal yu lëndëm ya moo fees ay bëtam. Moo tax ku xas ba àgg foofu, connexion bi doxoon sa digg ak sa borom dafay coupé. Loolu mooy waral kilifa diine yu ci bari poids bi seeni kàddu waroon a am amatu ko. Te lan moo waral poids ba seen kàddu yu way jur yi amoon rëcc leen? Ana lu tax cër ba état bi daa jox seen way jur yi lu leen ko xañ? Moo ne aka ñu leen a wegoon ndax seen digg ak seen borom. Moo tax la ñu daa wax ak nitu nguur daawuñu ko yalu ci biirub néeg, ndax koo xam ne li ngeen di séq waru la weesu ittey mbooloo mi, waru la weesu ittey mbooloo mi la topp, te ñoom itam ku ci falu mbooloo mee lay fal. Kon bu ñu boolewul lu ca waru la bokk, jëru la nëbbu mbooloo mi. Bu loolu jàllee, suñu réew mi nag ñi fi Yàlla jox alal ju bari, ñenn ñi dañu ko liggéey ba am ko mu lew leen doom, ñenn ñi wut alal ba am ko ci ay pexe ngir ragal ab coono, ñenn ñi di wut alal ba mu jaral leen di jël yëfi jàmbur. Waaye li ma taxam wutiinu alal na rafet, te xam ne fii ci àdduna lépp lu fi waaye lëndëmal dees na ko leeral ëllëg yowmal xiyaamati. Te alal ji lu mu bari bari, bis bu sagroo di wuy ci sa boroom, la la cay topp weesuwul la nga ca jëfoon te muy lu baax. Lu cay ab safaan nag boo ko tuubul fa nga koy fekk.
Te li nga fi bàyyi lu mu bari bari du la topp ci sa paxum bàmmeel. Te fu ñu la jébbale sa borom, ay minutes yu néew nga wéet fa, kenn du la wéttali. Ña la doon suula kay maasale, yàkkamtee dellu ca kër ya, tàmbulee séddoo say alal. Koo ca xañoon ku ne te mu war caa am yoon, jox ko ab cëram. Moo tax lu fi waay yor, gaawantul ci say jëf lu baax te bañ koy siiwal, ndax ab jullit dafay war a rafet njort, waaye kenn xamul waxtu wi ngay génn àdduna. Kon alal ji, li nga war a xam, bi ngay dund nga ci am ab dogal, moo tax nga war caa dawal fa nga jëm bala ngaa faatu. Te doomu aadama li mu gën a bëgg mooy ab nattoom, moo te mooy alal akum njaboot. Te Yàlla nee na: "Innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun." Moo tax alal, ku koy wut ba am ko, xam la ko ci war mu di ko def moo gën ci moom. Ndax ku Yàlla nar a dimbali, da ngay teel a xam li Yàlla génne lu ci alal ji ca waxtu wa mu waree nga génne ko, te jox ko ña ko yelloo, te mooy asaka. Te ñu bari di ko génne ca nañu ko xalaate, di tànn ña leen neex, te duñu leen jox lu leen mën a tàqale jëfandikoo asaka. Te koo koy jox, war nga ko yéene mu bokk ca ña koy joxe bu ëllëgee. Alal nag, dañoo wax ne seexluwul ab juddu. Dañoo wax ne alal seexluwul ab juddu, ne kon dana bari fu mu dul yenni ko. Li ko waral, am na fii ay famille yoo xam ne dañoo néew doole lool te du seenug yaafus. Suñu Borom tànn ca seen biir ay benn jox leen alal te du seen ngóora. Bu ñu gàttee am xel, seen mbokk mu leen nanguwul a jaamu, dañu lay jàppe ab noon. Te bu ñu fàtte ne seeni deret benn la. Te am na ñoo xam ne ak ñàkk du leen tax a saalit mukk. Kon lu fi waaye di jëf, na Yàlla rekk tax, te ngeen bàyyi di dolli ab jal. Te maa ngi laaye biir borom alal yi bëgg a liggéeyal Yàlla te bañ seeni alal yóbbe leen fitna yi ëllëg, nañu jéem a farlu ci taxawu daara yi ak di liggéey ci jàkka yi ak jumaa yi, ak a yokk fajukaay yi ci wàllu wér-gi-yaram, ak a dimbali néew ji doole yi, niki miskiin yi ak faqiir yi. Ndax an Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: "Inna li kulli shay'in miftaahan, wa miftaaxul jannati hubbul masakini wal fuqaraai li sabrihim, hum julasaaullahi taala yawmal qiyaamati." Moo tax ñi fi Yàlla jox wërsëgu àdduna, ñu ci dimbali jaamu Yàlla yi, na leen wóor ne ak yokkute rek la leen di jural. Ndax Borom bi subhaanahu wa taala nee na: "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin." Te ku ci wuy ci sa Borom, da nga xeeb lépp loo mas a jëf ci lu baax. Moo tax ku fi yor xol joxe, Yàlla na la suñu Borom di jox looy mën a joxe. Képp ku am nag mbokk mu bari alal, lay jokk seenu mbokk, bul ko yóotu. Te képp ku séq ak borom alal kóllëre, boo ittewoo ca alal ja, nawloonte dal fay jeex. Kon ab jullit dafay nangoo liggéey tey jaamu Yàlla, te bañ a yaakaar ñaqu jàmbur, ndax koo yaakaar ci alalam, la mu yor doyu ko, te ku yorul lu ko doy mënulaa jox lu la doy. Kon sa cër mooy nga doylu. Bu loolu jàllee, maa ngi fàttali sama mbokki sëriñ daara yi ne liggéey bi metti na, waaye ku ci sellal sa liggéey kenn du la yërëm, ndax Yàlla moo lay taxawu. Waaye dee leen foogu bu baax ñi bëgg a xajamal daara ji tarax ci seen biir. Te ngeen doyloo Yàlla ci seen lépp. Te bu leen yaakaar mukk ne fii ci réew mi lay dundal daara ci état lay jóge, ndax état ay daaraam moo ko gën a ñor ci seeni daara. Te waxtu wu ne ay dongaam lëjal nañu ko, te yéen seeni donga lëjaluñu leen. Te bu fekkoon ne réew mi bépp kilifa bu fi daara defar ba nga doon dara, delloo nga njukkal daara yi, kon seenu jaaxle jeex. Waaye bépp sëriñ daara bu xam boppam, xam li ko tax a jóg, faaw mu soree ak tumuranke. Te am na ci ñoo xam ne fëkk yóbbuwu leen, te seen taxawaay ràññiku na ba manees na ko méngaleeg jihaad fi sabilillah. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Jaahidu fi sabilillah, fa innal jihaada fi sabilillah tabaraka wa taala baabun min abwaabil jannati yunajji llahu tabaraka wa taala bihi min alhammi wal xam." Rawaahu Ahmad. Bu loolu jàllee, ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci yoon wi nga xam ne Xaadimu Rasul moo ko taxawal, te mooy tarixatul muridiya. Yoonu murid nag, ku ci sóobu ku ne war ngaa jiital sàkku xam-xam ngir njàngaleem sëriñ bi mën a leer fi yow, ndax ku sañoon boo fi indaalee ak réer, ñu jàngal la ba nga deñug réer. Moo tax bari na lool fu muy fésal ci ay mbindam, muy dénkaane ñuy jiital xam door a jëf, ak di leeral képp kuy am murit lan mooy njariñul xam-xam.
Moo tax mu ne: haaka wasiyati yaa muriidu, taxwi biha jumlata ma turiidu, fa xaddimil ilma ala kulli amal, isa aradta an tafuusa bil amal, wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman waxmal bihi mudaarika, fal ilmu yuxyi qalba man taallama, yunawwiru nafsa yaqiha zulama. Alaykumu bil ilmi wa taaddubi wal amali saalihi duna laibi. Al ilmu qaidun lima yasur, wal jahlu qaidun lima yadur, wa adamul adabi qaidun ila bu'din min Allahi alqaribi zil ila. Sëriñ bi nag defar nit ba mu nite ci jikko aku melo moo ko itteeloon, te loolu ci xam-xam bu leer la ko daa jaarale. Moo tax ña mu àndaloon ci njëlbeenug yoon wi ñépp ay tànneef lañu woon, ay tànneef lañu waroon, lañu woon. Waaye nag seenu bëgg mësula weesu ku leen teg ci yoonu Yàlla ak xamal leen lu leen di tax a jariñu ci tey ak bu ëllëgee. Moo tax mag ñooñu wuute leen fi ci jëmm, jéem a roy seeni jikko moo ko ëpp solo, ndax jëwriñ ju fi yor aw melo woo jëlewul ca ndono la, képp koo jiite pas-pasam dafay wàcc waaye duutu yéeg. Kon yow mi tuddoo ab taalibe, xamal li tax ngay toppee, te xam ne boo ko umpulee aw nga yoonu réer. Te jamono jii nu toll bari na fi ñu mbooloo topp te ndono moo leen boole, waaye du jikko ju manee fa roy. Kon yow miy toppe war ngaa topp kuy jaar ci yoonu njub, ndax murit yu mujj yii kat bari na ci ñu amulu ràññee, donte nag taalibe murit yi mën nañoo bari lool te du ñu bokk lu leen tax a jóg, ndax ñenn ñi dañoo juddu fekk seeni wayjur nekk ay murit, te fa ñu jokk xamaluñu leen nu ab murit war a mel. Ñenn ñi sëriñ su ndaw si yàkkamti seen àdduna te royuñu ca seen jaar-jaar yi maam ya, te umpule lool cosaanul yoon wi, ñooy fiir ndaw ñi di leen wan seen bopp te duñu leen yar ci diine. Ndaw yooyu nag waroo lool ak seen moroom yi jàng bay jàngale ba noppi di sellal seen diine. Ndaw yooyu nag mënuñoo doon wéttal ci mag mu wàcc aw yoon. Kon Yàlla na leen Yàlla taxaw te barkeel seeni kem te musal leen ci pexem ñi ngeen bokkal ndono li te bokku leen ak jublu. Suñu tariixa bii nag di yoonu murit dafa bari lool lu nekk ci biir, te ki ko taxawal di Xaadimu Rasuul dugalu ko ci woon, te bi muy dem bàyyiwu ko fi woon. Moo tax yoonu murit dafa war ci bépp taalibe boo xam ne bëgg ngaa jariñu ci yoon wi te doonoo am naaféq wala nga dajeek kuy foyee sam xel, war ngaa gëstu ba xam fooy teg sa tànk, ndax yoon wi dafa bari lu fi yàgg lool, ñu gëmloo nit ñi ci yoon wi la bokk te bokku ci. Te li war ñu bàyyi ko xel, te li war ñu war koo bàyyi xel weesuwul ay intérêt personnel yi ñuy sàmm ci biir. Léegi nag dafa jot sëkk ñu bàyyi waxiinu di nax nit ñi ci am xel ngir ay intérêt, te xam ne Sëriñ Tuubaa dafa daan jariñ nit ñi waaye daawu leen jariñoo. Ay doomam itam àdduna mësula soppi seenu melo. Kon ku leen royul àdduna soppi la. Terewul nag bari na ay kilifa yu sell ci biir yoon wi, waaye dañoo mat a xàmmee. Te kuy ànd ak nit te bëgg a dem, na nga ko fekk ci kaw yoon. Waaye képp kuy ànd ak ku xamul fu yoon wa féete, yaa réeral sa bopp. Moo tax tollootuñu jamono yi di nax nit ñi ak di leen réeral te duñu ko xam. Léegi nag xaaj murit yi ci taalibe yi nag, taalibe yi ñaari xaaj lañu. Benn xaaj bi mooy ñi juddoo ci yoon wi, fekke fi lu bari, xam fi lu bari. Beneen xaaj bi juddoo wuñu ci yoon wi, fekke wuñu fi lu bari, waaye dégg nañu fi lu bari, tax na li leen fi ump bariwul. Kon ab murit li war ci moom na jéem a xam nu murit gi daa doxe démb ak nii muy doxe tey. Da nga gis ne lu ci bokkul ñu waroon ko ci génne ba noppi ñu bàyyi ko ci biir. Li ko gën a yokk nag mooy jamono yii dafa bari ñuy jëfandikoo pouvoiru jàmbur, ñuy jëfandikoo pouvoiru jàmbur te du lalu ci ak dëgg. Loolu nag du jur lu may coonob mbooloo mi. Bari na ku ñu fiy xeeb ak taalibeem, dara warulu ko lu dul bëgg koo xeexe dooley jàmbur. Te li mat a wax, yoonu murit folklore bii fi nekk ak po mu bari mi, te ñi koy def di làqu ci ginnaaw ay doomi kilifa ak ay soxnay kilifa, te li ñu nekke umpul seeni kilifa. Loolu mat naa waxtaane. Te kër kilifa yu ci bari Waykat mbaa fecckat yoo fa taseel ñoo lay jëkk a gis sab sëriñ, te ñooñee lu ñu buub xëpp ko ci yoon wi. Xanaa Sëriñ Tuubaa ñuy dunde yoonam wii naruñu koo delloo njukkal? Am nanguy addiye di ko joxe ci lu neexul sëriñ bi mooy njukkal li. Xanaa da ngeen a fàtte fi sëriñ bi jaaroon ci diggam ak boroomam ba mu faye ko lii? Kon ku ne mooy sa royukaay te royoo ko ci jom, royoo ko ci ngor, royoo ko ci muñ, royoo ko ci na mu wéetale woon boroomam, na nga xam ne jariñoo ab liggéeyam nga fi nekke, waaye féetewoo ko fenn. Sëriñ bi nag am na li muy am ba noppi ci diggam ak boroomam. Ki ko amagul nag bëgg a doyloo poñitum àdduna moo nekk ci ak réer. Te bari na ci ñoo xam ne mbaaxu sëriñ bi la ñuy mbubboo, waaye jéemu ñoo roy ay jikkoom. Moo tax seen waxi démb, seen jëfi tey wedd na ko. Te lu nekk mën naa jig kilifa ba mu des xel mu gàtt ak kàddu gu woyof ak ragal responsabilité ak bëgg daraja. Réew mi nag, li fi Sëriñ Tuubaa digal aw ñañam bokk na ci nañuy farlu ci ak topp Yàlla, te ñi ñu fi bokkal diine ji ñu bokkoo leen te nawloo leen te bañ leen a jàppe ay noon, te ñu xam ne islaam moo ñu boole, tariixa door a ñëw. Kon kuy xëccoo mbaa ngay werante, déggaloo sa tariixa. Nun nag li ñu Xaadimu Rasuul digal mooy: alaykumu ya mahsaral ixwaani bi taatillahi bila udwaani, tahaababu fillahi sil jalaali bila tanaasuin wala idlaali, inna tahaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaanu. Sëriñ bi dolli na ci ne nañuy moytu di wax lu dul dëgg te bañ di jëf jëfi njistal, te ñuy muslu ci Yàlla mu fegal ñu rambaaj ak jaxasay nit. Moo tax mu ne: ijtanibil kadiba wa riyaa wala simil xaqa taxus diyaa xusbi ilahika min an namima fa innaha razilatun samima. Tariixa yi nekk ci réew mi nag, ci kanam tuuti ku ci am pas-pas baye boo làq ko fi barab, lu ko mooy mu rëcc la. Ndax ñi fi daa soññee ci diine ñu ci bari làq nañu, te ñi ko fi daa suuxat, te jikko yi ko fi daa suuxat, pas-pas yu ca bari, lu ca bari soppiku na, te jikko yi fi daa suuxat pas-pas yi, lu ca bari soppiku na. Te ku fiy digle loo dul def, bu yàggee ñu xeeb la, te ku fiy tere loo dul bàyyi, léegi nga weeru. Te kuy digle ak a tere ku ne war ngay fàttaliku: ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun. Moo tax jamono ngi joo xam ne sëriñ si ku ciy féexlu war ngay bàyyi xel taalibe yi la nekkal ca naaj wa. Taalibe yi am na ci ñuy daj lu metti ci seen barabu liggéeyukaay yi, moo xam entreprise yi la wala ña nekk ca marché, te léeg-léeg ñu leen di sonal. Kon kuy kilifa war nga leen a wallu, te xam ne sëriñ bu fiy gërëm ab gouvernement, sa man-man fii ci àdduna lañu ko soxlaa, waaye ëllëg yowmal xiyaamati taxawaayu mag ña lañu fa soxla. Ndax mag ña Yàlla baaxe woon na leen ba dara mësula buur seeni bët, ba mu jaral leen faral nit ku jubadi, ba lu ñu xam ci moom ci lu dul dëgg gëmm ca seeni bët mbaa ñu fas ca seeni làmmiñ. Loolu mësu leen a dal. Lépp lu jar wax daawees na ca dégg seeni baat, te bu jëf waree jëf ja mat. Daawuñu wax ci lu ko matul, daawuñu jëfe sàmba àllaar, te lu ñu mas a am bokk nañu ko ak seeni bokk. Ndax tëraliinu ndono mën naa yokk wërsëg, waaye jëru la fuuyu. Ndax nit mën naa mel nu ne, am lu ne, te du tax mu am liberté. Ndax ak njëlbeen ku ca fooyee sa bopp dana bari looy moytu. Moo tax jamono jii jàngale fi looy dund moo gën di fi waare ci loo dul jëfe, te nettali mbaaxu jàmbur ak i jaar-jaaram te royoo ca lenn, bu doonul ay nax itam soriwu ko. Bu loolu jàllee, ma wax tuuti lu jëm ci màggalu Tuuba, te mu nekk bis boo xam ne jullit yépp a ko bokk, waaye ñi fi Yàlla cërale ñu mën a dalal aw gan ci dëkk bii, ñuy sellal nañuy sellal seenu melo tey rafetal seeni jafin, ba ku leen wuy si man faa roy ci diine lu ñu bàyyiwul ci seeni kër. Waaye li fi xew ci at yi ci am po ak puukareewu, te lépp di xewe ci biir kër yi, gan nag bu amee lu mu man mbaa mu sañ ko, dëkk yaa ko ca yaatal. Te Tuubaa bari na ku fi organiser ay xawaare ci màggal gi, te ñàkkul ne ci soxnay kilifa nga ko roye. Moo tax kilifa bu fi mënula tere ab safaan ay soxnaam, dootul mën a yar ay doomam. Te ab taalibe kat, lu soxna sëriñam def mbaa ay doomam, Jàpp ne na loolu laa dagan te li waroon ku màggal si Tuubaa ku ne boo delloo yëg ne sa jikko soppiku na, nga jële fi ak njub ak njàngaleem diine. Kon kilifa yi jiite yoon wi tey woote màggal gi, nañuy càmbar liy xew ci biir kër yi te tàmbalee ko ci kër yu mag yi. Bu boobaa donga yi roy ci ñoom, waaye responsabilité bu rëy mi ngi ci nii ñuy woote màggal yi léegi, ndax am ab rax am na ci bu bokkul ak la ko taxoon a jóg. Loolu lépp nag li ko waral bari na lu ñuy woote te ku wuy si fekk fa lu rax ca la ñuy woote. Waaye li am solo lu ñuy wax lu ne na bàyyi ko ci suñuy xol, ñu jéem koo jëf ci suñuy cër, tey moytu bokk ci ñi borom bi subhaanahu wa taala di wax ne: yaa ayuha alladina amanu lima taquluuna maa la tafxaluuna kabura maqtan inda allah an taqulu maa la tafxaluun. Moo tax fa jëf di weddee ay wax, boroom du ko fekke. Ku ñu war a roy say jëf na méngoog say wax, te mboolem kiris yi am ci adduna bi ak ci réew mi ci màggalu Tuubaa lañu ko waroon nit di waxtaane, ndax yoon wi ñi ko séq dafa bari te ku ci ne am nga loo man te yéene nga ko yoon wi. Kon bu leen kenn gàllankoor yoonu murit nag. Fi léegi ñi ngi sàmmal sëriñ bi ndono li mu fi bàyyi, dara du yàq. Waaye bu ñu ko sàgganee nag, daañu yëg ne sëriñ bi baatin moo ko itteel te moo koy téyel boppam. Leneen lu ñu gis nag, nañu xam ne yoonam nekku ca ni ñuy dunde sëriñ bi, yoonam nekku ca ñiy dund ci sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam. Lépp lu fi naqari ab murit ci yoon wi ca ñoom la bawoo. Mboolem ñi fi dunde sëriñ bi nag te dundaluñu ak bëggam, lépp lu fi naqari ab murit ci yoon wi ci ñoom la bawoo. Na ñépp xam ne tuddoo ab murit lu yomb la, waaye doon ab murit lu jafe la. Kon ku Yàlla baaxe ngay dund ci ak taalibe, warees na laa téyel sa pas-pas te xam ne jamono ji soppiku na, te ñu wàññi kilifteef gi ñuy note nit ñi te ak dëgg laltaayu ko. Ëpp ay at nag ña nga séqal ak bokk taxu faa gën jikko. Fii may jeexale nag mooy fàttali sama bopp, fàttali ñi nga xam ne fàttali ñi nekk ci këri diine yi, ñuy nangu dogalub Yàlla te cër bi leen Yàlla defal ñu sàmm ko, te bu ñu ko xamee ñu doyloo ko, tey moytu di wéy ci xalaati ay politiciens, te ngeen booloo di bokk ay xalaat, ndax xel nanguwul kenn ku ne di dajale mbooloo jamono boo leen soxlaa, te yéen ñiy dajale mbooloo yi seenu gise bariwul. Loolu dafay féewale ak njaboot, di wàññi dooley kilifa. Te jamono bii ku ci am seetlu xam ne li soppiku ci jikko yi bari na, kon am na lu ko waral. Moo tax nañu farlu ci defar jikko yi ci biir kër yi, door a génn ci pénc mi. Maa ngi leen di baalu àq, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.